Mbokk yi, jamono ji jëpp dégg ngeen benn waay buñ naan Kounkandé, nga xamee ni daanaka moo lëmbe réew mi. Fu ne nag waay xare xasee na ko fa. Ñii sax dem nañ ba mu génnee ñu di ko yuuxu, ñii dem nañ ba di ko dóor, wala ñu di ko sëllax suuf, wala ñu di ko sànni xeer. Mbokk yi, Kounkandé mii deful dara, wallahi deful dara, dañ koo tooñ rek. Problème bi mooy, gis nga, Kounkandé daa amul bàjjan ci réew mi, daa amul bàjjan ci réew mi, amul najaay ci réew mi. Waaye ñaata Kounkandé ñoo am ci réew mi te jiitu ko fi moom? Ñaata Kounkandé? Kounkandé yi bari nañ fi. At yii weesu yépp yaa ngi fi dégg ay Kounkandé, kenn waxu leen dara, kenn waxu leen dara, kenn sëllaxu leen suuf, bal dañ leen doon fettesu. Ñi nga xam ni ñoo ñëwoon pour recadrer, teg leen ci yoon, ñooñu lañ doon xas. Kon Kounkandé mi nañ ko bàyyi, deful dara. Xam nga Kounkandé lu mu xama? Dafa xam ne ñun Sénégal suñu mbir yépp, bala ñoo jàpp ne nit ki xam na dara, bala ñoo jàpp ne nit ki ku màgg la, faw mu wane ni moom mën naa def karaama. Loolu la Kounkandé xam, moo tax mu wax ne moom mën naa def karaama, comme nañ ko bàyyi. Kounkandé it dafa xam ne ñun sénégalais yi suñu bopp yi ndox bariwu ci. Lan moo tax? Ndax jàpp nañ ni ñun bala ñoo mën a am lu ñu dundee, lekk ko, bala ñoo mën a am wërsëg, bala ñoo mën a réussite, faaw ñu takk gàllaaj, faaw ñu sangoo dara, fàtte fa Yàlla nag. Loolu la xam, loolu la xam, moo tax mu exploité point faible boobu ci ñun sénégalais yi. Kon bu ko kenn wax dara, moom deful dara, day def business am comme tout le monde. Mbokk yi, dégg ngeen fii ku taxaw ne ab yonent la. Kounkandé waxul ne ab yonent la de, dani Yàlla may na ko mu war a xar, mu mën a xar géej gi. Waaw, nañ toog ba mënu koo xar, ñu doog ko sànni xeer. Ba léegi amagul benn preuve buy wane ni mënu ko, te li mu woote amul bàkkaar bu ci nekk. Mooy lan? Mën naa xar géej gi, ñun xamaguñ ci dara. Waaye ki woote ni moom ab yonent la nag, kooku moom luñ ko war a wax? Ki taxaw fii wax ne ab sëriñam Yàlla la, kooku luñ ko war a wax? Ki taxaw fii wax ne ab sëriñam moo bind Yàlla, kooku luñ ko war a wax? Ki wax leneen ak leneen ak leneen, kooku luñ ko war a wax? Bërki démb la am ku yatt fële ak kaabaam, bërki démb nangam. Chaque jour, chaque jour nga dégg fi ab sëriñ bu bees boo xamee ni day génn taxaw devant l'écran, taxaw ne maanaam mën na nangam wala moom mooy diw. Lan lañ koy wax? Kon mbokk yi, bala ñoo dem ci Kounkandé, moom mooy dernier Kounkandé bi, waaye am na yeneen Kounkandé yu weesu gannaaw. Bala ñoo sànni Kounkandé mu mujj mii nag xeer, nañ dem ci Kounkandé yu njëkk ya, sànni leen xeer ba ñoom ñu tooy xépp. Buñ leen dee saaga, ñu saaga leen, yéen a xam. Bu ngeen ñëwee ci Kounkandé gu mujj gii nag, bu ngeen leen saaga wala bu ngeen leen sànni xeer, kenn du leen wax dara. Waaye day am yoo xam ne injustice la. Moom waxu fi lu tax géej gi débordé mbaa garab yi fàq, waxu fi dara. Ñi ko jiitu ci ay Kounkandé ñoo gën a garaawle fuuf la muy wax. Kenn sànniwu leen xeer. Seulement malheureusement moom dafay amul bàjjan, amu fi nijaay. Kon mbokk yi, nañu ragal Yàlla, nañu ragal Yàlla te delluwaat ci sunu xel mii Yàlla jox ñu. Nañu ragal Yàlla te delluwaat ñaq liggéey te bàyyi tappale yi. Mbokk yi, gis nga ay xarfa fuufa ak ay karaama ak di ko nettali jëmalewul réew kanam. Loolu nañ ko xam. Gis nga xarfa fuufa mbaa ay gàllaaj di ko sangoo mbaa nga di ko diwoo wala nettali ay karaama wala wane ay karaama, kooku jëmalewul kanam. Yonent bi ñaata at la dund? Ñaata mu'jiza la wane? Da nga koy wane, maanaam da nga koy wàññi. Mu'jiza yi mu wane da nga koy wàññi. Waaye ñun xataa suñu mag ñu baax ñi sax, suñ leen dee waxtaane, il est que ñu waxtaane seen projet yu leer nañ yi ñu fi indi, dañ ko fi bàyyi ne ñukk de. Xam nga lu ñuy waxtaanee? Moo fi defoon nangam ci ay karaama yoo xam ne mag ña bañ koy def, ñoom defuñu ko woon defi, maanaam dañoo demoon ba sës, te bañ koy def ñoom gëmuñu woon ne lii mën nañ ko de. Yàlla sunu Borom moo leen wàllu terale leen ko. Loolu dafa war a leer. Gis na lii di mu'jiza ak karaama, amul benn yonent boo xam ni mën naa defal mu'jiza boppam, déedéet. Amul benn wàlliyu boo xamee ni mën naa defal karaama boppam, déedéet. Xamu ko woon sax ne mën na ko. Jaamuwuñ Yàlla it ñoom wàlliyu yi pour mën a def karaama.
Ñoom yonent yi jaamuwuñ Yàlla pour mën a def ay mu'jiza. Yàlla yónniwu leen fi pour ñoom ñu def ay mu'jiza. Déedéet. Yàlla da leen fa yónni ngir lan? Bashiran wa naziran. Wàllu yi it dañoo ñëw pour yeesal li nga xam ne moom la fi yonent yi andi woon. Kon mbokk yi, nañu bàyyi caaxaan yi. Karaama du dara, mu'jiza du dara. Lan mooy dara? Mooy jaamu Yàlla borom bi tabaraka wa taala te teg ko ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, lii moo tax Yàlla sàkk ñu. Kon nañu bàyyi sukkandiku ci ay gàllaaje ki xarfa fuufa ak ay karaama, ndax amul njariñ. Wépp askan woo xam ne jàpp na ni lay tax mu dem kanam ci ay gàllaaj la koy wékk wala ci ay karaama mbaa mu koy nettali, na xam ni du weesu takk ndeeru tànkam. Maa la ko wax man, jàppal loolu. Képp koo xamee ni it jàpp nga ni gàllaajay tax nga am xaalis, wala gàllaajay tax nga réussite, wala nettali ay karaama moo tax, maanaam ñu def ay karaama moo tax ñu ne diw ku mag la wala diw ku màgg la, yow xamal ni sa bopp bi ndox amu ci. Ni ko Kounkandé waxee, nee na natt naa Sénégalais yi daal ba xam ni dëgg-dëgg boroomi xel nekku fi. Wax na dëgg, wallahi wax na dëgg. Waaye Kounkandé, dañ lay wax ni Sénégal am na boroomi xel. Xam nga lan mooy problème bi? Dañoo am ñoo xamee ni ay iblis yu ndaw lañ, mooy média yi. Gis nga média yi ñooy jël loo xamante ni lu ñàkk fayda la, daal di koy teg ci kanamu écran yi ba ñëpp di ko waxantu. Kounkandé nii bu fekkoon la mu wax, ba mu ko waxee fa mu ko waxee foofa lañ ca yam, mu yem ci réseaux sociaux yi wala ya ca aju, amul benn télévision bu ko introsé, amul it benn émission bu mag yu am solo yi ñuy wax ci lañ bokk, maanaam revue de titres yi it du fi am. Kon bu boobaa naka lay siiwee? Waaye gis nga ko, télévision yi gën a mag ci réew mi ñoo ko invité, maanaam lu tolloog 2 waxtu dékk ko ay micro muy wax. Kii kay sa waay, kii bu xarut géej gi sax moom wàcc na. Man Kounkandé fi mu toll ku koy wax dara sax man danga may jaaxal. Yow waruñoo wax dara Kounkandé, moom deful dara, ci business am la nekk. Xam nga ñan ñoo def dara? Mooy ñi ko dépp dëkk ay micro muy wax. Télévision yi nga xamee ni ñoom amuñu programme, amuñu dara. Askan waa ngi nii di waaj a deewaku mbënd, di waaj a deewaku xiif, ñu war a def ay reportage. Daara yaa ngi nii di def ay résultats te kenn jàppalewu leen, ñu war cee def ay reportage. Loolu li fi nekk ne këtt ne jonn, ñu war cee def ay kii. Mbindu maa ngi nii, élection yi ñu war a ñaax askan wi, sensibiliser leen ba ñu mën a dem bind ji. Defuñu ko, xanaa nekk ci ay Kounkandé dana xar géej géej du xar géej gi. Waaye Kounkandé yaay yaay, yow kenn waru laa wax dara. Bravo, nii la rek, yow continuer ci nii rek, incha Allah dana baax. Mbokk yi, ñu ngi jéggalu ci kàddu yi bu baax a baax. Bu fekkee am na lu ci dëng, ñu ngi jéggalu. Dañoo ñëwoon rek pour wax suñu xalaat. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Shukran lakum, shukran lakum, sunu mag ñu baax yi fi daan yare dinu wan di yoon.